Moroomam yi bi mu leen di daan matul loolu. Moussa Ndoye ba muy toll ci ay guddeem la ne coppet tànkam daal di koy bëtt senn ko mu awu loxo ba mboot ko jolal na ko nañ dem. Foofu la turu top 5 wi jógee. Jëli naa Mame Balla nag mu ne la Anaconda, mu ne boo taxawee 30 secondes mu duma la daan la. Encore Géejawaay ak Parcelle ba tey derby bi di continuer. Mame Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la siyaar ba tey yaa ngi ree parce que mbër bu amee confiance am doole day gën a ñeme adversaire am. Maa ngi lay bëgg.
Waaw Mamadou, maa lay nuyu bu baax di la fay. Waaw, di nuyu waa salle bi ñu fi nekk ñëpp, di ko teg ci loxoy CNG comme ñoo coiffé lamb ji. Waaw, di ko teg ci loxoy CNG bu baax a baax, di nuyu waa équipe bu Ndiaye production bu baax a baax, di nuyu waa kër Papa Seck yi bu baax a baax moo loolu baax, di nuyu sa mbokk journaliste yi, di nuyu waa axlu lamb yëpp, di nuyu Géejawaay gi ma jógee, marché bees, Thiaré, Yëmbal, Malika, benn baraak yëpp maa lay nuyu, ak waa Gadaay yëpp, ak sama mbokk Salom Salom bi maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Touba xama jànge bu baax a baax, di nuyu waa écurie Walfadjri, di nuyu X9 moom laa dal ak ñoom Dame Junior moo loolu quoi. Benn instant nii di nuyu Père Gora ak G, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles bu baax a baax moo loolu ba ci kanam.
Aïcha ana jommalees bi maa ngi lay bëggee bu baax di la siyaar.
Auzu billah, bismillah, ina woon yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom daar Noreyni, suñu wasila, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di wax man sant yàlla, ñu ngi julli si yonent bi bu baax a baax a baax, sant suñuy ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan, di ko ñaanal waajur yëpp, di nuyu assistance bi nekk fi yëpp, di nuyu suñuy père yi fi nekk, waa CNG, suñu jiital père Thiam, commandant Thioum. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Di wax pogole séeréer mais simna nuun, xoya nuun no combat ne mi fo Mame Balla Cissé le 13 avril o dimanche ne garata. Mais xoya nuun a paax, lemba nuun mi o seereer o refum nu yafu ba. Waaw, kam bug nu damtaamo a paax a paax, mi kam war ref roi des arènes, saɗa mi waaga mi maafir. Kon koy yoqne te nu ñaananaam mi o ndeɓ nuun o refum, o ndaan nuun, o ɓiy nuun, mais xoya nuun a paax a paax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Mbetteel tey. Séeréer yi jaaxal.
Waaw, ku jàq Fallou koy woo, man maa ngi woo sëñ Fallou, man maa ngi dagaan sëñ Fallou may ma ndam.
Ok, ñu jublu ci combat bi. Keroog jëli naa ko, war laa jël, mu dig la 30 secondes lu la mbër mësul dig. Te ay adversaire yu coriace jaar nañ fi comme moom, mu dig la 30 secondes war la cee duma, war la cee daan, Mame Balla.
Modou.
Waaw.
Lamb ji liñ ciy wax bariwul. Kii suma rakk la.
Xoolal, xoolal, waaw.
Kii suma rakk la, lamb ji jaay na boppam ba pare. Moom ni muy bëri bu mu si changé dara.
Ah.
Man ni may bëri du ma si changé dara.
May ma ñëw. Da ngay changé wala doo changé?
Non, ndox du bàyyi yoonam.
Ndox te yoon.
Ndox du bàyyi yoonam, mooy loolu. Mais yaa ma ne woon man la te nettoo moon man new nekkuma si quoi si làmb ji. Man fulla ak fayda laay def si làmb, parce que làmb dafa ma yàqal lu bari, ñu bëri topp sama ginnaaw, ma doon dund lu ne, sëriñ bi récupéré ma, gars yi taxaw wax ak man ne ma dama dund làmb. Waaw, kon yenn business yi may gis muy taw ak yooyu yëpp, man du ma si fekk si kenn, parce que daa am loo xam ne ma ko weesu dootuma si dellu.
Ok.
Man Baye Fall laa, Baye Daal laa, yar ak teggin.
Ok, la nga ko diggoon 30 secondes yaa ngi ci. Bu taxawee.
Bu taxawee incha allah, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko incha allah.
Loolu du ma ko laal. Lii du ma ko laal.
Question bi daa gudd li ñu la toll. Benn question nga posé, ñu sant la cinq questions. Moom li mu nekkoon, li muy bëri bu mu ci bàyyi dara.
Nee na du ci jóg.
Man du ma ci bàyyi dara. Kon 30 secondes yu bëri. 15 secondes.
15 secondes.
15 secondes.
30 yi daa bëri.
30 yaa bëri.
Non, nee na wàññi wàññi 15.
Non, bu xeexee si gàttal ma dóor ko mu daanu.
Dee taxawal ak guñ ci bëre bi.
Dama ne 15 secondes.
Jaaga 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 dóor.
15 secondes, xeex xaj na si, bëri xaj na si. En tout cas bu mu arrière mètre, bu mu arrière mètre.
Non, sakkanal sa poos, kii du daw.
Waaw, man loolu bi ñu ma xamee ba léegi moom mos a daw.
Non, maa ngi ñëw ci yow, sakkanal sa poos, waxal rek.
Modou.
Waaw.
Kii xam naa ko, mbër la. Man mbër laa. Man mi ko jël xam naa li ma jël, moom mi ma jël xam na li mu jël. Làmb ji arbitre yi jaru sax moo loolu. Arbitre yi mën nañoo siffler rek taxaw ne maa moom ñooy bëre, ñooy atte suñu bopp, naa ko daan jël bu rëy incha allahu rabbi.
Lu mu mas a wax nag def na ko de.
Waaw, bu mu naan ay na taxaw dëggal boppam di ko wax foofu ne ko sangu mboto yàq ndox la. Man ay taxawal moom bu ma ko kenn wax, man xaw ma arrière, mënu ma ko sax. Suñ ma ko digaloon sax mënu ma ko. Man du ma arrièreal góor yàlla, wóor na maam Thierno Ibra Faty. Su ma la arrière pas yàlla nga ma daan, man du ma arrière.
Moom mi.
Wóor na borom daaru, du ma la arrière benn pas.
Kaay kaay ana ñëwal.
Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ayca bismillah.
Arrière benn pas.
Champion daa la daan jël bu set wecc.
Doo daan kenn, doo daan kenn.
Nee naa la boo xeexee dama lay duma, boo bëree dama lay daan. Kañ laa la ko commencé wax? Premier face à face laa la ko wax. Fatma Dia moo ko dirigé woon, nga toog ma toog, sama encadrement toog, sa ménagère toog, man la sëñ bi nangul naa la lépp ci làmb, mais boo bëree naa la daan, boo xeexee naa la duma, n'est-ce pas?
Voilà, incha allah naa la, incha allah rabbi naa la feeñal. Waaw, bu soobee yàlla.
Duma mooy feeñ. Alors xamul problème bi, xamul ma neex si yow.
Da nga ne da nga bëgg mbër boo xam ne boo ko joxee wecc mu delloo la ko. Man loolu daf may neex. Man giñ naa ne sama diggante ak yow dinañ bëre ba stade bi yëpp jóg taxaw te dinaa la daan jël bu set wicc.
Non Mame Balla dama lay réeral parce que mbootu Baay Faal bi laa andi pakk caaj borom pakk bi andi ma ay weccet de, dama lay réeral. Barke Maam Seera.
Ana yow bu dee champion nga, bu dee champion nga, amul bataille psychologique, bul nekk ngaaka. Mbër bul ko gis mu bëri lii rek nga ne loolu moo nekk si moom. Mbër dara dina nekk si moom loo xam ne benn saa nii contact lay feeñee wala ñu jekk ko fa. Yow doo ngaaka si mbër, doo ngaaka.
Mame Balla avant maa bëre, déglu ma, avant maa bëre laa la nangul sa champion sa ndaanaan, mais dama ne la wàllu weccante bi ngay wax, may la mbootu Baay Faal laa lay andi si làmb ji, pakk laa lay andil nga réeral la ndax doo ko sib.
Boo indee uguye ma wecc la, boo indee CFA ma wecc la, boo indee dollar ma wecc la.
Moo tax ma ne da ngay dégaame yow instant bi yaa ngi dégaame parce que si li ma la woo yaa ngi wax.
Déglu ma la ba moo tax ma xam nga moto Baay Faal nga boobu la nga xamal ne yow bëri boo indi mun naa la wecc. Kele boo
Dama ne la réeral naa la bu yàgg parce que yow fi nga nekk ak fi ma nekk bokkul.
Kele boo gis am na contre kele. Kele boo gis am na contre kele.
Maanaam yow ba déglu ma, dama ne la.
Sëñ bi dama ne kele boo gis am na contre kele.
Déglu ma, dama ne la dèjà yow nii Baara Mbaye lañ tëgg nga fecc salsa, da ngaa contre temps, yaa ngi contre temps de.
Dama ne xoolal, dañu wax ci wàllu làmb ji ci géew bi. Bu ñu wax dañu wax ci wàllu mbër. Yow champion nga.
Yaa ngi contre temps grande barke Maam Jaara Buso.
Champion nga. Billaay wala maa dàq bëri. Billaay
Ku baax bëri maa yow war na Seex Moodu Kara Noreyni bi ma yaakaar, yàlla na la yàlla may ndam.
Mbër nangul naa la champion de. Billaay nangul naa sax, mais yàlla xam ne maa dàq bëri.
Maa ngaa bëreeg man laa la nangul sa champion, mais dama ne la pili fort.
Mais maa dàq bëri. Maa dàq bëri.
Pili fort ak fort ñooy bëre.
Champion yow xam nga ne wërsëg moo yemu si làmbu, mais yow xam nga ne man fi ma taxaw du sama place.
Yow fort nga doo pili fort bi dajal.
Bu dee mbër nga rek yow benn instant da ngay gis nit rek doo du nekk sa adversaire, doo yoon sax bëri, mais di nga ko nangul li ko yàlla def. Nga gis mbër dina ñëw ci làmbu ñëw nekk fi waa des arènes, mais yow xam nga ne yow boo ma nangulee xam nga ne dama bëri ay kele, xam nga ne dama bëri xam-xam bu nekk ci man moo tax nga nangul ma. Kon yow bi nga ñëwee ba làmbu dal la ba nga dam ma, ma nangul la, ma jël la, ba ma la jëlee rek laa nangul xam ne champion nga.
Mame Balla gis nga dañuy dégloonte, booy wax man dama lay déglu. Côté ay affaire ay fii laa waroon nekk si làmb nekk ma fi, dañoo ne kuy nelaw bañ gome la, boo yeewu bul bañ ko la passé.
Wërsëgu yàlla suñu borom, wërsëgu yàlla suñu borom.
Instant bii nii maa yow loolu weesu na quoi.
Dama ne wërsëgu yàlla suñu borom.
Ba ma nañ déggante rek, nañ
Olof yi dégguñu wolof.
Dama ne non da nga dem si
dégluwante, dama ne la.
Kuy nelaw,
mais question boo gis am na
Dama ne la ñi nga doon bëreel ñëpp naan ay daan naa xale bi, kii moo gën a mel nii, kii moo gën a mel naa, nekkul lu ñuul loo gis si àdduna këriñ la.
kuy nelaw.
Bul jaawale ñax ak mboq mi, ñu yónni la mboq nga dem andi ji ñax bi, da ngay woyee.
saay barki démb laa jóge si caatu yaraax, barkaat démb laa jóge si caatu mbër Tafa mbër daanoogul woon.
Da nga leen war a daan, man ñi ma daan fàtte naa leen, man yaa
Yow dama la war a daan, yow ci nga bokk, yow ci raase bi nga bokk.
boo dégloo sa interview chaque jour gëmee woo ñi nga daan, man ñi ma daan fàtte naa leen.
Sama palmarès Anaconda da si bokk, Mamadou Diop day bokk sama day bokk sama palmarès.
Xoola Mouhamed Diop laa tudd, Mouhamed Diop, Mamadou Diop da ngaa juum, Mouhamed.
Mamadou non da nga ma expliqué non xam nga tax du ma Mouhamed bi gën gi ma def na yow doo ngaa man noo ko daar laa.
Barke Maam Jaara Buso.
Modou noo ko daar nga gën gi mu def kenn du wax si moom du jëm dara. Da ngay ajees da nga naan Mamadou rek bàyyi ma sedd.
Mouhamed laa tudd, Mouhamed.
Ayca nooyi leen, nooyi leen, d'accord, d'accord.
Mouhamed Mamadou rek non Mouhamed dina dégg.
Waa kaay kaay kaay. Waa wuy ma, d'accord, d'accord. E dara mënatul neex. Ayca ayca kaay. Macha allah. Léegi Fatma wax leen kaay.
Non nañ tàggoo tàggoo.
Ayca ayca jox leen, jox leen.
Non nañ tàggoo tàggoo benn yoon.
Kaay kaay.
Tàggoo tàggoo. Sa connexion bi
Du ma négocier sax, man mënu ma ko quoi, daa am loo xam ne man dama ko mënul si àdduna, man mënu ma ko. Waaw, man ñi may conseillé sax ma naan demal bëre ji parce que xam nañ ne am na loo xam ne mënu ma ko, ay xaaral defal.
Wa li ma ana père sax li ma fu mu nekk nii da ngeen firndeel li ma doon wax sànq.
Waaw parce que ñëpp ñëw waa ma géej ñëpp ñëw.
Lii la ñuy xaar ci mbër. Wax dëgg fa yàlla, bu ñu leen woowee fii dañ leen woo pour ñu wax. Wax dëgg fa yàlla, suñu xol bi sedd na, jaay nañ combat bi. Lii la ñuy xaar ci mbër. Waxtaan nañ, bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan ci xam-xam. Lii la ñuy xaar ci mbër yi. Anaconda wax ci xam-xam, Mame Balla wax ci xam-xam, ñu weccente. Mais waxuñu wax bu ñagas ak wax bu ñaaw. Xam nga lii nii rek jaay na combat bi te wax bu ñaaw jugu fi, wax bu ñagas jugu fi. Lii la ñuy xaar ci mbër yi. Wax dëgg fa yàlla, bu sedd bon exemple. Lii moom ñu koy rafetlu di ñaan yàlla na mbër yëpp roy ci yéen quoi.
Baaxul de, li leen dee baaxul de,
Dama lay dóor nga wadd,
Modou Anta indi na fi waxam ba pare dem toogi.
li leen dee baaxul,
dama lay dóor nga wadd, maa lay wax lu doy waar, dama lay dóor nga daanu.
mbër yi leen dee baaxul, mbër yi leen dee baaxul.
Boo bëggee dégg-dëgg dégguñu ma dara barke man.
Dama ne li leen dee baaxul, li leen dee baaxul, li leen dee baaxul.
Kii du maar la de, kii du maar.
Waaw, amul kii du ndaanaan bi marle la, marle bëre naa ak moom ba pare, bu ma ko daan ni bu ko rey si làmb, champion la kooku, barke maam Seera Fall. Waaw, na jël revanche ci Mame Balla gën kii, marle ko gën a pare si lépp, bokkuñu sax.
Tàggatool ndax Modou Anta jaxase na fi nit ñi ba pare bàyyi fi micro yi. Looy tàggatoo?
Maa ngi santal yàlla bu baax, Di julliwaat si yonent bi. Lépp lu ñu fi wax lu nga xamante ne bàyyi dafa dépassé, ñu ngi jégalu lu xam ne man la sam waay, ñun ay taalibe lañ, ñett kese lañ, doomu aadama motul. Waaw, lu ñu fi wax loo xamante ne ñuumte la, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, xam ne lii làmb la, duñu mayante dara, sama grand la, ku ko jox cër laa, ba ma koy nangul champion bëreeguñ ma ak moom. Waaw, kon lii dañuy neexal làmb ji parce que làmb warul yomb. Mame Balla waru ñëw fi di nooyal may nooyal, déedéet, dafa war a tàng jëpp. Bu ñu demee stade, waaw, rayante mayante, ñoo mayante xaalis maa moom. Maa ngi woo waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, di njëkkee si woo bi, maa ngi si woo sama père Birame Ndiaye bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di woo Pam Morlo tamit, parce que Pam Morlo man dafa ma war a jàppale bu baax, parce que moom laa doon toogal ci mukaay ba waa CNG ne xale dootul ñëw si làmb ji. Keroog laa ko gëjël toogal ci mukaay, ma dem toog suñu kër, dama doon dem mbaba di ko toogal, ñu làmb ji toj, ñu ñibbi sax bàyyi ma fa, man ma jaayante ñibbi si. Kon kooku man ma ko wooyee ak ma ko woolee dafa war a ñëw. Pam Morlo moom moo tax may lii fiertam la, mu dem ma koy teel ci mukaay ba dem bay bëre ay adversaire am, loolu fiertam la. Waaw, di woowaat tamit waa Parcelle bu baax a baax, di woo Go Fay, Go Fay di ko wax mu jàppale ma si ay bolok, di woo Modou Lo le roi des arènes. Waaw, mu ngi ñuy jàppale si côté bépp, conseiller rek jàppale la, te day sonn bàyyi temps am si ñun. Di woo Franc Ndiago bu baax a baax, Ndiago di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi, bolok yeeg yooyu. Man woowuma keneen si affaire ay mystique ak yooyu, déedéet, ay bolok laa wax, lañ ma jàppale man mooy loolu. Xar baax mun xërëm, man jaakaraa laa yaakaar, wër na Cheikh Modou Kara Noreyni. Waaw, di woo tam waa benn tali, waa Jëppal, waa Derkele, di woo tamit Tamsir Soxna bu baax, di ko wax mu woo promoteur bi jàppal ma ay bolok, yaa may dégg. Di woo Ousmane Sy Jasner, di ko sant bu baax, di ko gërëm, mu ngi ciy jàpp. Naar Fall tam maa ngi koy woo bu baax, di woo Papis Thien, waaw, grand bu na nga sonn ci man la, waaye di daj lu ne si man, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di bëggee sponsor bi, waaw, muy kii waa ETDR, waaw, Kanji di ko woo bu baax, Kanji di ko wax mu jàppal ñu ay bolok. Amateur yi tamit, waaw, ñoom xam nañ ma xam nañ ma jàppal gaayan man la sa waay si bolok yi, mooy loolu ñoo ma ko digoon avant. Waaw, nañ règlement bees bi yooyu, man moom règlement bees damaa yaakaar waa CNG man lañ ko defal ko. Waaw, muy côté affaire bañ a tardé si géew. Waaw, man avant maa dugg si géew bi pare naa. Waaw, man loolu moom garaawul, mais leen rek laa leen di wax, leen laa lancé message muy waa état bi nguur yi, nañ bàyyi xel làmb, parce que Serigne Touba Mbacke, parce que démb làmb ji bu mu tasee man damaa sax tiit ku waa man, parce que man defuma dara lu làmb laa yaakaar, te bés bu làmb ji arrêté ñun ñu naan dañuy tere suñu waajur, dinañ waaye dinañ tardé bu baax, parce que ñun suñu lépp dañ ko vee def ko si làmb. Ñoom nañu bàyyi xel comme ñoom ni ñuy toogee di am salaire yaakaar ko di teral seen famille, ñun si lii lañ yaakaar pour teral suñu famille. Làmb ay sport boo dem si àdduna am na violence, boo demoon Europe moo ëpp violence fuuf te ajuñu fa dara, mais bu ñu ajee làmb ji kon nañ aj football yeeg lépp, kon utal leen heure bi ñuy gàttal nii bu nekk affaire agression moo tax ñu def ko, day gën a bari parce que day gën a leer, gis muy leer la dem jël li nga moom lay doon, mais bu leen demee ñun ak supporter ñu ànd duñu agressé suñu biir. Waaw, nañ bàyyi xel bu baax loolu quoi, xam ne ñun ay xale lañ bàyyi, war na Sëñ Tuubaa yaakaar si làmb, nañ ñu dooleel. Waaw, di woowaat tamit man la sam waay waa Parcelle bu baax, waa Parcelle sax maa ngi dëkk bi leen woo, man li may supporter xaaj bi yëpp dëkkuñu Parcelle, war na Sëñ Tuubaa. Mansour Ba kooku kenn la si man, maa ngi koy woo bu baax, Mansour Ba ak Père Ba, maa leen di woo ñu jàppal ma ay bolok. Waaw, Papa Sow grand champion, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko bëgge, di bëgge waa Rapadio. Waaw, di woo tamit man la sam waay mafia waa zéro heure, maa leen di woo bu baax, di woo waa Open Dio, di woo man la sam waay waa Balier 13, di woo man la sam waay Baye Paul bu baax, di ko wax combat combat am la. Youssoufa Ñaa tamit grand bi din, waaw, grand moo ñu yara, di ko woo bu baax a baax si combat mu jàpp si. Kawmaani tamit di leen wax, am na ñoo xam ne bañ demee yàggul dara de, ñu ngi yóbbante de, am na ñoo xam ne booba léegi ñu ngi fa toog gisaguma dara, te boobu ñoo ma dugal si làmb. Waaw, wóor na Sëñ Tuubaa, jekku bero amul de, nañ dooleel Baye Fall bi. Waaw, di woo góor yàlla yëpp, di nuyu Mame Balla, di ko wax bu ñu ko waxee lu ko dépassé rek ñu ngi koy jégalu, suñu grand la. Waaw, man yar ak teggin la, jàmbaar du ay wax, du ay ndeelu, du yooyu, ñun dañoo yar ba ñu amul yar te dooru ñu yar, ñoo sant Bamba. Moo tax fu ñu dem yar ak teggin la ñu wane, mais bu ñu duggee si géew dañuy xeex, dañuy bëri, nga ne ñu ay der lañ, mais am na loo xamante affaire la folklore la, ñàkk taalibe, man doxuma si loolu, dama ko dund ba Seex Modou Kara récupéré ma ak borom daaru dindi ko si man, kon du ma leen def cuune di ko dundaat. Waaw, mu war na Sëñ Tuubaa, di jégalu ñëpp nag. Waaw, di wax jërëjëf Seex Modou Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaw Fatma, ñu ngi woo waa Guédiawaye gi yëpp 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 yëpp, di féliciter suñu grand frère la dëgg numéro 2. Waaw, di ko xamal ne ko benn saa nii kontaan nañ mooy loolu quoi. Di ñaanal Dame Junior ndam, di ko ñaanal Balañ mi nga xam ne moo war a bëree dimanche incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla yonent bi. Di woo waa Guédiawaye gi, marché bees, yëmbal, Malika, benn baraag yëpp, benn saa nii moom waa gàddaay gi. Waaw, di nuyu sama papa Pambal Diop, di ko woo ci lamb ji bu baax a baax, ak sama papa Pasu As Ndaw Ndukumaan, benn saa nii di ko teg ci loxo wuli affaire yooyu quoi. Di woo Kandji production bu baax a baax, benn saa nii xam nga ñi muy jàppale gënu ma cee yee, parce que man moom am nañ jaar-jaar moo loolu quoi, yàgg na maa tëgg moo loolu, mais Yàlla dogal na dara musul jóge ci moom pour mu jàppale moo loolu quoi, mais maa ngi xaar si combat bi mu dugal ci loxo bu baax a baax. Di nuyu Ousseynou ak Assane benn saa tamit, benn saa nii ci Italie moo loolu quoi, di leen nuyu waa famille Sarr yëpp moo loolu quoi. Xam nga di nuyu ñoom Ndiaga, ñoom Ousseynou, ñoom Assane Peul, xam nga waa Arlep, xam nga waa Radewe, xam nga benn saa nii moo la waa Tëli Karo, waa Jàkka Moussa Gueye, waa marché bees, borom saret nekk marché bees, borom saret yi nekk marché Xelkom, xam nga marché Maam Jaara, benn saa nii moo loolu amoo sis bi yëpp moo loolu quoi. Gàddaay gi X9 nag benn saa nii mention spéciale quoi, sama mbër la, sama rakk la, sama xarit la, sama champion la, sama lépp la moo loolu quoi. Xam nga Di ko woo, di woo ak waa atelier benn saa nii, waa garage bi foofu ni nekk foofu ni benn borom moto yi, xam nga, di ko teg ci loxo is moo loolu quoi. Xam nga, di nuyu waa koñu Harlem 2 bi, waa marché xel ko bi benn saa nii mu ñu bëggee bu baax a baax. Ñoom njaga ñu ñëw ci làmb ci benn saa ñuy waajal gars yi moo loolu. Ñoom taala yëmbal taala ñoo nekk yëmbal, ñoo gérer business yi gars yi moo loolu gars yi. Waa station yëmbal bi ñu ngi leen woo bu baax a baax. Gis nañ affaire ndog yi ñu defoon moo loolu quoi, xam nga. Waa di nuyu tamit gàddaay yi, association bi fa nekk, gis nañ seen ndog yow Fatma jaar nga fa moo loolu quoi, xam nga. Waa association des jeunes affaire yi noonu quoi, moo loolu. Ñoom tamit benn saa nii moo loolu, cité Sarr ak cité santé affaire yi quoi, ñoom tamit ñu leen woo ci làmb ji bu baax a baax, xam nga. Waa gàddaay gi yëpp benn saa nii moo loolu. Sama mbokk Saalum Saalum nag benn saa nii bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu sama yaay benn saa nii, di ko ñaanal Yàlla wér bu baax a baax a baax a baax baax, Yàlla yokk wér bi sa barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quoi. Waaw, moo loolu règlement CNG bi macha Allah moo loolu gars yi amul problème. Comme sama adversaire di ma ko waxee rek moo loolu. Man dama daan bëre ba pare ñëw sama gaale seetaan journal 20 heures, seetaan làmb ji sama combat, maanaam te Iba Mar laa dem bëre moo loolu quoi. Non, na supporter teel a ñëw rek. Bu supporter yi teel a ñëw, mbëri teel a ñëw, benn saa nii li ñuy def lépp mën nañu ko def incha Allahu rabbi. Yàlla suñu borom dàqal ñu seytaane ci lamb ji, lamb ji eggale jàmm ak salaam moo loolu quoi. Xam nga li gars yi di séntu ci lamb, Yàlla buñ ko mës a gis ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiaye production rek ñu ngi koy ñaanal benn saa ci li mu nekk nii, xam nga suñu borom kàttan na ko bu baax a baax. Man moom c'est la première fois ma liggéey ak moom, mais nit ku baax la, nit ku am ak doomu aadama la quoi moo loolu. Man 9h 9h40 laa fi ñëw, 9h40 laa fi ñëw, parce que problème mooy xam nga rek nit ki boo amee moom contrat li mu la wax rek jëfee ko quoi. Bi ma ñëwee fii xam naa ne sama organa bi ma woowee sama ménager nee nañ ma 10h30 moo fi nekk. Bi ma toogee ba 1h15 su ma neexoon damay dem affaire yi quoi, mais maa ngi jaay sequñu loolu quoi moo loolu quoi. Di nuyu sama adversaire moom tamit di ko ñaanal wér ba bis ba benn saa nii moo bu fekkee moom tamit dafa gis dara lu ma ko wax rek maa koy jégal comme ni ma ko waxee quoi, comme ni ko DG waxee quoi. Dañoo ñëw, dañoo fay ñu ñëw fii pour wax. Le 13 bu ñëwee dañoo ñëw pour xeex pour bëre, mais tey fii bu ñëwee dañoo ñëw pour wax. Bu fekkee ñuy déglu dañoo déglu loo xam ne benn saa nii xamuñu ko ci moom wala xamuñu ko ci man, ñu ngi leen jégalu bu baax a baax. Jaay lamb ji moo ñu tax a jóg, mais lamb ji bis ba la le 13 incha Allahu rabi dinañ xeex, dinañ bëre, dinaa ko daan incha Allahu rabi. Waaw, autorité Guédiawaye nag benn saa nii xam nga nguur gu bees gi, te xam nga nguur gu bees gi mooy benn saa nii moo doo comprendre quoi moo loolu. Mais ñu ngi woo autorité yi fa nekk yëpp benn saa nii, ñi fa am ndombal tànk yëpp ñi fa nekk quoi. Di commencé ko ci Ahmed Aïdara mooy maire de la ville affaire noonu quoi. Racine Talla mooy suñu maire affaire yi quoi, maire Gadaye quoi. Xam nga comment li ma la wax, ay ñoom bëri sey ñoo lañ fa xamoon ak ñooñu quoi. Mais actuellement ñi fa nekk nii yàpp yow boo mën a xam mooy waa Pastef yeeg affaire yi quoi, ñu si bëri maîtriser wuñu leen affaire yi quoi. Mais ñu ngi leen di woo ci làmb ji parce que làmb ji Guédiawaye Parcelles la benn instant nii moo loolu quoi. Ñu ne waa dër bi la moo loolu yàgg na nekk dër bi affaire yi quoi. Mais képp ku nekk Guédiawaye benn instant nii moo loolu quoi, xam nga la nekk borom ndombal tànk wala nga nekk borom loo xam ne nii koo xam ne da ngay dund sport, ñu ngi lay woo ci làmb ji. Maam Ngor, maam Ngor ñu koy woo borom, waaw góor yombul, moom suñu grand la, suñu dëkkandoo la, suñu lépp, ñu koy woo mu ci làmb ji. Sama grand Lirou Diane, waaw coolu fils ñëw bàyyi ñëw.
Gaawle man damaa gisatul dara, damaa ndékkiwul bilaay gisatuma.
Macha Allah, yow suñu la tiig micro nga naan dama am jàppale stade, dama kii xam nga man sa xalaat mais ma woote geen bu jël temps mais ma rek ma rafetal stade.
Sama grand Lirou Diane, sama grand Lirou Diane maa ngi ko nuyu bu baax a baax, ñuy inventé.